Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Tey ñoo leen. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax ci jotaay bi, te ñaan Yàlla mu nangul na ko. Di àggala rek ne noo ngi woon ci buntu julli ba doon ko waaj a jeexal, waaye bala noo jeexal rek nu wax tuuti ci ne ku wax julli faaw nga wax jàkk, faaw nga wax jàkka, faaw nga wax julli mbooloo itam. Bu ko defee kon jotaay tey bi dañuy waxtaan ci lu aju ci jàkka ak julli mbooloo ak sëñ bi digg ak moom. Xam ngeen ne jàkka lu am solo la, ndax mooy néegub Yàlla ci kaw suuf, mooy néegub Yàlla ci kaw suuf. Jaamu Yàlla yi ak julli ak tudd Yàlla yi yépp ci jàkka lañ ko defee. Moo tax suñ borom tabaaraka wa taala xemmem loo jaam ñi ci ñuy tabax jàkka yi ak di ko yëkkati te Yàlla tax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne képp koo xam ni tabaxal nga jàkka, tabaxal nga Yàlla jàkka ak nu mën a toll, Yàlla dana la tabaxal kër ca aljana. Waaw, am na ci riwaaye boo xam ne wax ne donte tàggum përëntaan ni muy toll, lu toll noonu nga tabax ci jàkk, Yàlla dana la tabaxal kër ca aljana. Tàggum përëntaan nag mënta nekk jàkka, waaye masalan bu fekkee dañuy tabax jàkk nga bokkee ci loolu, lu des na la tabax, des na la jox kër yow ci àjjana. Suñ borom wax ne ci Alxuraan ne fii buyutin adina allahu an turfaa. Waaw, néeg muy néeg yooyu, muy jàkka yi nga xam ne néegi Yàlla yi nga xam ne Yàlla ci moom moo digle ñu yëkkati ko, ñu tabax ko. Wa yuzkara fiha ismuhu yusabbixu lahu fiha bilgudu wala saali rijalun laa tulhihim tijaratun wala bayun an dikrillahi wa iqaami salaati wa itaai zaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar. Mooy jàkka yi ñi nga xam ne ñoo koy tabax, ñooñu ci ndigalul Yàlla lañ ne, amul sekk. Ndax jàkka yi bërëb la yoo xam ne des fay tudd Yàlla, di fi sàbbal suñu borom, di ko fa jaamu ak di ko fa tudd. Suñu borom wax ne ñi koy dundal nag, foofu gis nga suñu borom daa tagg ñi nga xam ne ñooy dundal jàkka yi foofu. Wax ne ñoom ñooy rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah wa iqaami salaati wa itaai zaka. Jaam lañ ñoo xam ni commerce du leen tee ñuy fàttaliku Yàlla ak di ko tudd ak di ko jaamu ci biir jàkka yi. Alali àdduna ji du leen tee di jaamu Yàlla, du leen tee wuti Yàlla, du leen tee da nga am di def lu baax. Dara àdduna du mën a dox seen diggante ak tudd Yàlla ak wuti Yàlla subhanahu wa taala. Ñooñu nag ñooy gaañe dëgg-dëgg. Dana ñëw ci mujjug jataay bi ne Yàlla nit ku ne war naa fexe ba am sa digg ak moom nga am lu fa dox, relation boo xam ni dafa war dox diggante jaam bi ak nit ki. Relation boobu nag kenn ku ne war na ko sàmm sa digg ak sa borom. Waaw, ndax loo mën a jàpp rek wala lépp lu war a loo mën a def sa loo doxale sa diggante ak sa borom ba mu xañ la, dégg nga, maanaam sa diggante boobu sa diggante sa borom jag, loolee jëru ko. Jàkka nag dafa bokk ci bërëb yi nga xam ne ci lañuy rataxale diggante yi, diggante jaam ñi ak seen borom subhanahu wa taala. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne jàkka mooy ahabul bilaadi ilallahi daa masajiduha, maanaam bërëb yi gën yi gënal Yàlla, Yàlla gën koo sopp ci bërëb yi mooy jàkka yi. Ndax jàkka lépp luy dooleel kàddu suñu borom ak njubug suñu borom foofu lañ ko defee, foofu la ñuy jàngalee, foofu la ñuy leerale nit ñi diine ji, foofu la ñuy wootee jëme ci Yàlla.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaam lépp ci la ko daa defee, ba ci bu ñu xeex sax, buñ ko bu masaa dox diggante jullit ñi yéefar yi, la ñuy nas lépp foofu lañ ko nase ci jàkka ji. Loolu nag moo tax sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu fonkoon jàkk. Sëriñ Tuubaa bokk na ci lim gën a fonk mooy jàkk. Waaw, Cheikh Mouhamadul Bachir, Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne mësula julli farata ci lu dul jàkk, xanaa bu mu nekkee ci tukki ba, waaye lu loolu mësula julli ci lu dul jàkk, jàkk rek la jullee. Waaw, Sëriñ Bachir dafa wax ne, wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne amma naqlul aqdaami ila al jamaati fa huwa ma kaana diinuhu wa shughlu qalbihi al muqaddamu ala gayrihi fa lam yu'raf min xaalihi salaatu illa fi l jamaati. Loolu Sëriñ Bachir wax, dafa ne tuxal ay jéegoom wuti jàkka ja, ne loolu moo doon aadaam di diineem itam, loolu rek moo doon li ko occupé, li occupé sëñ xolam, li nga xam ne moo soxlaal xolam, mooy yitteem dëgg-dëgg, mooy xaar waxtu julli jot nga mu jóg wuti jàkka ja, tuxal ay jéegoom wuti jàkka ja. Waaw, nee na lam yu'raf min xaalihi salaatu illa fil jamaa, mësifu ko xam julli jot mu jullee ko lu may ci jamaa. Jamaa mooy mbooloo, julli mbooloo waxtu ne da ko daa farlu di ko def. Walal jamu illa fil masajid itam, mbooloo mi itam ci biir jàkkal Sëñ Basiru neen fa la koy defee. Fa min sigar yi, te loolu Sëñ Basiru wax ne yëmut ci bi mu nekkee mag ci zahir, waaye ba muy nekk tuut tànk boobee la tàmbali woon loolu. Dafa wax ne fa min sigar yi xiina yusaaxibu seyx alwalida fi lmuqaami walraxil li taalimihi wa li xawaijihi laa yusalli illa maa aljamaati. Ba muy nekk tuut tànk, li ñuy tuddee ndaw ci zahir, boobee la tàmbali saa yu àndeek Maam Mor Anta Sali, nga xam ne booba day jàng, Maam Mor Anta Sali di ko jàngal, wala yitte jum mën a ne muy yitte Maam Mor Anta Sali itam, teewul booba daana sàmmonte ba julli moom ci mbooloo rek la koy defee. Waaw, te sëñ bi teg sax ne wa min zamani taklifi ittaxadahu abuhu wa aqraanuhu min al ulamaai kal qaadi ma Jaxate Kala wal qaadi Mor Xumma wa Cheikh Sidi Xuuya imaman li salaati wa huwa gulaamuhum al mutaallimu minhum. Bi nga xamee ne mat na mu kàllaf rek, nga xam ne boobu mi ngi jàng te xëy na njàng ma sax noppeegut, ci la ko Maam Mor Anta Sali tàmbalee jiital, mu nekk imaam di jiite. Te boobu farloo ma tax nga xam ki nga xam ne am njàngam àggagut, suñ ko defee imaam kooku day wane ne kooka day daa farlu lool. Waaye koo xam ne da nga am sa diine demewut noonu, kenn du la jiital, surtout kilifa yi mu wax ni Maam Mor Anta Sali ak Qaadi Mor Xuma ak Cheikh Sidi Xuya ak ñeneen ak ñeneen, alqaadi ma Jaxate Kala, ñooñu ay kilifa la ñoon booba jamono yooyu. Qaadi ma Jaxate Kala moo doon qaadi xudaati Kajoor. Te sëñ Basiir nee na bi nga xamee ne mu nekk na mu kàllaf rek, nga xam ne booba xëy na am njàngam sax àggugut loolu, waaye li ñuy tuddee ndaw nun ñi daanaka nga xam ne mooy ñu am ay 15 at jëm 18, foofee la ñoom lañ ko daa def mu nekk imaam, mu nekk seen imaam, nga xam ne buñ dajee moom la ñuy jiital, mu nekk mu jiite leen. Boobu dañoo xamoon ci moom farlu goo xam ni ak fonk jàkk ak xaar waxtu yi ak waxtu ne mu yorog laab. Sëñ Tuubaa dinay wax lu bare bare, bokk na ci li gën a yéema ci moom te duñ ko seetlu, mooy moom mësula julli genn julli ci lu dul njàpp, mësula julli itam ñaari julli ci menn njàpp. Loolu Sëñ Basiru ko wax, loolu lu yéemu la, xëy na duñ ko seetlu, waaye lu yéemu yéemu la, mooy julli gune ak njàppum boppam la daa def. Te jamono yooyu ndox amut, ndox amut, julli gune ak njàppum boppam. Moom dara wax ne man lastu min ahlil qadiri, duma jëfandikoo ay seel. Seel mooy yàpp lu mel ne yàpp tabaski yi, xam nga dañ koy denc ba mu yàgg ba wow ñu koy génnewaat, loolu lañu tudd ay seel. Seel yooyu nag doo xam ne man duma ko jëfandikoo, man duma jëfandikoo seeli diine, duma jëfandikoo seeli aada. Ne seeli diine nag mooy mel ni njàpp nga julli ci ñaari julli. Loolu Sëñ Tuubaa moom mësu koo def ci dundam, mësula sax tiim lu may benn yoon wala ñaari yoon bokk lañu wax, ñaar yoon lañu wax ne moom la mas a tiim. Astaxfirullah, Sëñ Tuubaa benn yoon la mas a tiim bokk. Borom Daaru Muxti lañu wax ne moom ñaari yoon la mas a tiim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ne wax na ne moom benn yoon la mas a tiim moom it alayhi salaatu wasalaam. Sëñ mag bi boobee mu tiimee itam mooy ba ñuy jox aw tur sëñ Masamba. Sëñ Masamba boobee mu feeñee, xam nga sëñ Masamba dafa feeñ ginnaaw Maam Mor Anta Sali, ba ñuy dem nag di ko joxi tur ca yoon wa boobee loolee la. Sëñ Basiir wax na ne booba ki mu àndal mu yor satalaam, mu yor ndoxam, Dañoo réeroo ndax sëñ bi daa dox bu gaaw a gaaw. Sëñ bi ba waxtu wi jotee mu wër fu ne, mu wër ko xool xool gisu ko, mu gisewuñ ñoom ñaar. Ba waxtu wa nar a jeex sëñ bi julli tiim. Keroog nag la mujj jox satalaam keneen mu di ko joxal, fu mu toll moo yor satla boobu. Bokk na ci màndarga Sëñ Tuubaa loolu moom ñu koy màndarga ñu fa dañ ko ci boole, mooy satla boobu moom du ko dénkaan, toujours moo ko yoral moom. Waaw, nga xam ne moom foo ko fekk satalaam gi moom moo ko yoral boobu, du ko jox kenn. Sëñ Basiru am na feneen fu mu wax sax ci biir Minanul Baaxil Xadim ne lam yuhad anhu fi jamii umrihi illa salaatu fi l masjid al aam. Maanaam diirub ak dundam mësee futa xam fu mu jullee lu may ci jàkka ji nga xam ne mooy jàkkay penc mi. Maanaam bu dul ci penc mi dem di jàkka ji ci ji nekk ci kër ga tey, masalan ci njaareem xam nga am ne jàkka ju mag ji ñu jullee ajuma ak jàkka ji nga xam ne moo nekk ci biir kër gi, foofu la jullee. Bu dee njaareem yeneen bërëb yi itam toujours mësta jullee lu may ci jàkka moom Sëñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana, Mouhamadou Lamine Diop Dagana itam loolu la wax, dafa wax ne kaana laa yataxallafu an il jamaati wa fil masjidi ba tey, laa laylan wala nahaaran wala xarran wala bardan wala saxwan wala xayman. Mooy moom mësula wuute jàkk, mësula wuute mbooloo bokk. Mbooloo ak jàkk bokkuñ nag. Jullig mbooloo bu dee wirdul maaxuus masalan, jullig mbooloo moo ci sart. Jullig mbooloo nag nga def ko jàkk daa gën. Waaye boo àndee kenn julli rek am nga mbooloo. Waaye sëñ Mat Lamin Jóob Dagana dafa wax ne moom guddi teewu koo julli jullig mbooloo, bëccëg itam lu mu tàng-tàng du ko tee julli jullig mbooloo, aw tàngoor wala sedd itam yooyu mënuñu koo tee julli, mu xiin wala mu ñàkk xiin a ci yam. Saa yu julli jotee dana dem julli ci te jàkk ji lay julli. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana sax nettali na wéradi goo xam ne ma ngi ko dale woon ca fa ñuy wax shahwatul ma, am ak moom ay yàgg lool, xaw a nar a jege weer, wéradi gu yàgg goo xam ni dafa xam ne maradan shadidan anhakahu wala nu mel noonu, noonu la ko xam, mooy mara weer wéradi goo xam ne sonal na ko ba mujj na moom sëñ bi ci moom xamewul ko dëgg bëccëg, maanaam nga xam ne daanaka ci xam la nekk, nga xam ne moom mujj na yëngal ab cër sax mënu ko. Booba sëñ bi ci moom ginnaaw bi leeral na ne booba sunu borom moo ko xamal ne ko balaa boo xam ne da ko naroon na wàcce ci kaw murit yëpp, nga xam ne boo amoon daanaka murit yëpp ca lañuy danañ ci jël wala ñu faatu wala boog ñu faatandoo, ndax boobu sunu borom da ko xamal ay teraanga yoo xam ne defal na ko murit yi te murit yi jëfuñu lu leen ko may. Mooy leen nag faaw ma teg leen natt boobu. Suñ Tuubaa xamal ko ne ko ndax mën naa leen cee wut, ndax mën naa koo gàddu. Nee na suñu borom ne ko waaw, bu la neex kay ma teg la ko te bàyyi leen. Mu ne ko teg ma ko, suñu borom teg ko ko. Am na yeneen nett li yoo xam ne fa saase fa mu taxaw lañ jëkkee gis mu ne dal ci suuf, wér di gi foofu la tàmbalee, xaw naa jege weer woo xam ne mënta yëngal dara. Waaye sëñ bi ci moom dara wax ne inna min akbaril karamaati allati xussistu biha taqwiyatullahi lii ala salawaati fi sixati wa saqami, xata innahu qad yaqacu fiya ma la yumkinu maahu alqiyaamu wa yathqulu maahu annuhuudu, thumma ida samictu al adana yuxafifuhu llahu xata uqima salaati fi ljamaa, thumma ida faragtu yucaawiduni ila an yuqaddira allahu albura aw kama qaal. Sëñ Tuubaa daan loolu bokk na ci karamaat yi nga xam ne teraanga, karaama mooy teraanga, teraanga yi nga xam ne Yàlla defal na ma ko, te mooy dëgëral gi ma dëgëral ci wàllu julli, nga xam ne saa yoo xamee ne wéradi naa ba dootuma mën a yëngal dara sax, su ma déggee noddu Yàlla dama woyofalal wéradi gi, ma jug julli ji, su ma jullee ba ñëw mbir ma dellusiwaat, nga xam ne fu ñu nodde faw mu jug dem julli ji. Wéradi gi sëñ Mat Lamin dafa wax ne dañoo mujj waa ñoom murid yi dañoo mujj déggoo ci ne ginnaaw sëñ moom fu mu déggee noddu faw mu jéem a jug te ak wéram mayu ko ko, bu nodd gi ñëwee nañ bàyyi nañ ko nodd ndànk julli ba noppi doog ko ko yëgal ne ko julli nañ ba noppi, nga xam ne noonu lañ mujj def ngir yërëm ko. Kon jullig mbooloo noonu la meloon ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa yëmut ci loolu, fi mu ne da ko daa ñaan Yàlla, gis nañ ci biir mbindam ci xasida yi dañuy gis léeg-léeg mu ñaan suñu borom mu di ko ngir mu tawfeexal ko mu bañ a manqué jullig mbooloo. Xasida gim te mooy asmaa ahli badrin, boo demee dangay gis fi ne li mu wax ne Liihab bihi talaazuma aljamaa fi kulli fardin waqbalan li taa. Mooy ñaan suñu borom ne yàlla na ma may ma man di saxal jullit mbooloo, nga xam ne waxtu ne ci mbooloo lay julli, ci julli farata yépp nag, te la ma ci jaamu ci ay def ci jaamu yépp nga nangul ma ko. Yemul ci loolu, Sëñ Tuubaa dara ñaan dëkkam yeeg kër yeeg lépp yàlla def ko ay jàkk yoo xam ni bokkul rek ñu def ko jàkka nii ngir maanaam ngir ay ni ko sëñ yaakaar ne Cheikh Seydou Muxtaar moo ko fi waxoon. Cheikh Seydou Muxtaar sunu xalifa boobee waxoon na ne jàkk yi bu fekkee julliwuñ ko moo ki magasin su réewuñ te lu wér la wax. Jàkk yi xam nga bu fekkee nun dañuy tabax jàkka rek te kenn du fa julli, xam nga loolu moo tabax magasin su réewuñ. Xam nga jàkk bu ñu koy wax nit ñi fay julli ak di fa jaamu yàlla moo tax. Sëñ Tuubaa dara ñaan këram yépp mujj di jàkk, yàlla def ko muy jàkk, dégg nga, ngir murid yi ca ne mën a sax ci di fa jaamu yàlla. Mooy loolu ñaan na ko ci bërëb yu bare bare ci xasida Nuuru Daare ni masalan gis nañ wax ne wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida, yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Lu mel ne tey Matlabul Fawzeyni tey nga xam ne daa ñaan dëkkam bee yàlla may ko fa jumaa jooyo jumaa ja, maanaam dafa ñaan yàlla saxal fa mbooloo moo xam dañuy julli. Xam nga sëñ buy wax jàkk itam ni ma ko waxee rek, gaa yi di ko dundal ak di fa def ay jaamu yàlla moo tax wal tusbitan fii jamaatan tuqim asalawaat al xams dëban yaa xakim. Am na feneen fi wax ne wajal buyuti kullaha masajida wa biya bassir man yakunu saajida. Kon sëñ bi doon ñaan bërëbam yëpp nekk ay jàkk, waaye yaakaaruma ne jàkk yi da ko wax rek ñu ngir ñu di ko ub noonu rek ak rafetaay bi ñu di ko yéem naa am na nangami sorol, waaye yaakaar naa li taxoon mooy ñu di ko dundal moo taxoon muy ñaan jàkk yooyu, dégg nga. Am na feneen foo xam ne wax ne ij'al buyutiya masajida tazid taqarrubi. Waaw, nag ma may na nga def sama kër yi mu nekk ay jàkka yoo xam ne day yokk sama jegeñ lu la. Waaw, taqarrubi laka wa jannibni al marid ij'al masajida ij'al buyuti masajida ij'al buyutiya masajida tazid taqarrubi laka wa jannibni al marid. Loolu la wax te mooy jàkka yi ak kër yëpp na nekk ay jàkka, waaye bu nekkee jàkka yi itam na nekk loo xam dañuy soññ, day tax ñu gën a yokk jegeñ lu la yow sunu borom tabaraka wa taala. Yemul ci loolu, da koo digle sax, ne dafa digle ni murid yi fonk jullik mbooloo. Loolu da ko digle ci bërëb bi bare bare bare. Wax na ne saari'a lada sam'il adhaani bijtihaad ila salaati yarda anka xayru haad. Saari' loolu ndigal la, xam nga mooy na nga gaaw daw, saa yoo déggee noddu na nga gaaw daw, dégg nga, jëm ci julli ga. Am na feneen fu mu gën a leere foo xam ne wax ne laa tamshi bir rijlayni lil xaraami bal bihi mastain ala al maraami imsi ila al masjidi laa ila zunub. Booy dox bul dox wuti fenn fu may jàkka ja, bul dox mukk wuti bërëb boo xam ne ay bàkkaar nga fay amee wala lu lay sababal merum yàlla, déedéet, del dox wuti jàkka. Waaw, laasim ibadatan wa ma anha yarub wa in aradta fadla xajjin faltu laazimil jamaata kama qad nuqila. Loolu wax na ko, bu fekkee ne bëgg nga yàlla bindal la tuyaabay ku aj màkk te jóge woo fi nga toog, nee na del saxal jullik mbooloo, nga xam ne julli yëpp na nga ko julli ci mbooloo. Bi muy wax ca Masaalikul Jinaan itam sarax yi nga xam ne moo taxaw taxawaayu sarax, loolu bokk na ci itam jéego yi ngay dox wuti jàkka ja. Loolu sëñ bi wax na ko ci wa kullu xutwatin li masjidin, noonu la ko foofu wax na ko. Wax na itam moom sëriñ bi ne jullik mbooloo li tax mu am solo, jullik mbooloo nag leen am na ci mooy ci malikiya moom sunna la ci, sunna la ci, sunna la ci. Léegi nag am na yenn ci ngir yi ñoo xam dañ ko def faratoom jullik mbooloo, lu mel ne xanaa bi lay yaakaar naa, waaye bu dee ci malikiya moom sunna la ci jullik mbooloo, loolu sunna rek la ci, dégg nga. Mi ngoog Sëñ Tuubaa nag wax na ne bërëb yi nga xam ne boo fa nekkee seytaan du am ci yow yoon, ba mu koy lim, boo bëggee seytaane mucc ci seytaane del bari looy dem ci jàkk, ndax jàkk dafa bokk ci bërëb yi nga xam ne seytaan du fa dugg, amu fa yoon.
Seytaane fu ne la am pexe, fu ne la mën a dugg ba mu des biir jàkk. Mooy li mu wax ne wajaa anna al xisna min sheytaani salaasatun jaada biha bayaani awaluha al masjid. Loolu sëñ bi wax. Wax na itam moom sëñ bi ne murit boo xam ne bëgg na ñaar, wisaal ak wusool. Waaye am na ñu tudde wusool, am na ñu tudde wisaal. Wusool mooy àgg ca Yàlla, waaye wuti nag wisaal nag. Wisaal moom mooy tey nit ki nga xam ne dafa bëgg Yàlla subhanahu wa taala, saa yu demee ba Yàlla ubbil ko mu am jokkoo diggam ak boroomam. Tey dañ ko misaal ci àdduna si rek, ki nga xam ne tey dafa am soxna su mu bëgg masalan rek, su demee ba takk ko ba wéet ak moom, loolu la ñuy wax wisaal. Loolu la ñuy wax wisaal. Loolu nag ñi bëgg Yàlla dañ ko am ci Yàlla, dañuy dem ba Yàlla ubbil leen boppam, ñu jege ko jege goo xam ni moo raw, dégg nga am, maanaam xel, nga xam ne xel du ci mën a xalaat sax nag ñu jege Yàlla ak yañ cay yëg ci ay yëg-yëg yooyu kenn mënu koo wasu. Loolu nag moo wisaal. Wisaal mbiru cofeel la. Wusul nag moom doxi gaa yëpp ci wusul la, ak mooy wusul mooy delluwaat ci Yàlla. Yàlla nag du ñëppay àgg fa moom, ay étape la. Am na ñoo xam ni, ndax nit Yàlla yi dañuy wax ne nun dafa bari fuñ jaar ba agsi fii. Ñoo xam ne doomu aadama ak mboolem mbindeef yi yëpp dañoo jaar ci ay monde yu bari doo agsi fii. Am nañu tuddee alamu jabarut, mu ñu tuddee jabarut ak alamu al malakut, ak lu ñu tuddee alamul, dégg nga, mulki, waaw, alamul misaal ñeen la lañ ko wax, ak alamul aqli, alamul misaal, alamul shahada, yu demee noonu. Léegi fii nag ban fii ñëw dañoo jaar fu bare bare jóge fa suñu borom. Léegi nag dañoo war a delluwaat nag fan jóge woon fa suñu borom tabaraka wa taala. Delluwaat boobee nag am na ñoo xam du ñàgg, am na ñoo xam ni ci yoon wi la ñuy yem, am na ñoo xam ni sax moom au lieu que ñu delluwaat ci yoon bu baax waaye sawar la, maanaam dañu leen yóbbu feneen. Am na ñoo xam ne dañ dem ba aljana, am ñoo xam ne dañ dem ba ca suñu borom tabaraka wa taala. Sëñ Tuubaa wax nañ ne daana wax ne, dégg naa sëñ ku ma nettali ne sëñ Moodu Xayri Jaxate moo ko nettali, loolu nettali bi xawma mënumaa doo ko ci wér gi, waaye misaal dama ciy jox misaal rek. Dafa wax ne sëñ bi daana wax ne yowmal xiyaam bu ñu demee aljana man du ma fa nekk, maanaam ku ma fay seet doo ma gis. Ñu ne ko fooy nekk, mu ne fas maanaam suñu borom damay ubbil fa jëm fa boppam ma dekk. Xam nga foofu moo gën a kawe àjjana, kon àjjana am na lu ko gën a kawe. Léegi nag loolu nag mooy wusool ak wisaal yooyu nag sëñ bi da wax ne képp ku ko bëgg am na juróom yu mu wax ne moo koy maye. Awaluha talaazumu salaati wa jaa anhum anna xamsan min xisaal tufdil murida li wusulin wa wisaal. Awaluha talaazumu salaati fi jamaatin id huwa xisnul muqtafi wa thani lijtinaabu min dawi linaadi fi sirri wal jahri wa min dawi fasaadi. Mooy li jiitu ci li nga xam ne mooy maye wusul ak wisaal boobu ma wax, mooy taqoo jullit mbooloo. Boo gisee Sëñ Tuubaa def ko sart ci wirdu yoonu murit, loolu la mooy jullit mbooloo dafa am solo lu ci ne. Yonent bi wax na ne jullit mbooloo li mu gën a kawe jullit kenn mat na 20 daraja ak lan ak juróom-ñaar, yaakaar naa ci beneen riwaaya. Mu ngoog. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mu ngoog. Moo tax kon sëñ bi def ko muy sart ci wirdul maaxuus bi nga xam ne mooy wirdam, mooy wirdu tariqa murid. Loolu buñ gisee Cheikh Ahmad Wuldul Hasan ba muy way sart wirdu bi, loolu la ci wax, dafa wax ne wa fil jamaati salaatu tushtarat ala rijaali duna illatin faqat. Mooy loolu bu dee góor moom sart la ci moom, bu dee jigéen nag du sart ci moom muy julli mbooloo, loolu lu ci sart. Waaye bu dee góor lay doon sart ci moom. Loolu nag lu ci am solo la. Mooy jigéen, am na jigéen ñoom dañuy jël wirdul maaxuus, waaye ñoom du sart ci ñoom, dégg nga, julli mbooloo bi. Waaye bu dee góor nag la nekk sart ci ñoom. Julli mbooloo nag ni ma ko waxee bokkut ak julli ci jàkk. Julli mbooloo mooy boo àndee kenn rek julli fi ne julli nga julli mbooloo, boo ko defee ci jàkk nag daa gën, dégg nga. Bi Sëñ Tuubaa bi muy lim ca Masaalikul Jinaan itam yi nga xam ne mooy dox, mooy def baaraas sa digg ak sa borom ba nga xam ne Yàlla dalay dàq. Xam nga am na ñoo xam ni yàlla musal ci boobu baaraas. Am na ñoo xam ni dañuy jege Yàlla, maanaam nga xam ne tey baaraas boobu la Yàlla dindi seen digg ak moom. Am ñoo xam nag baaraas boobu nag mooy dox, xam nga Yàlla soriwu la, Yàlla soriwunu nun ñëpp, te mi ngi nu jege lool, moo nu gën a jege sax lépp, ndax ci Yàlla la ñuy dunde, maanaam ci kàttanug Yàlla moo nu téye. Yàlla bu génne woon ci nun kàttanam ak maanaam imdaad bi mu ne imdaad, tëbb gi mu ne tëbb xéewal yeeg gis bi ngay gis ak dox bi ngay dox ak xel meeg li nga am lépp, toujours ci Yàlla lay bàyyi ko. Yàlla ci moom la moo nu yor daanaka, moo nu yor ci lu wér-wér. Tey bu génnoon loxoom ci noonu daal di faatu moom. Yaa ngi dégg ko, kon soriwun daal, jege moo nu gën a jege lépp. Fi mu ne tey ñeneen borom xam dañ koy misaal ci weer yi nga takk nii léeg-léeg di ci yëre, di ci liire. Tey doo gis weer yi, xam nga weer bi nii doo ko gis. Te bu dee ku meeb tey masalan bu tëkkul weer yooyu du mën a liir téere bi, waaye boo gisee weer yi doo mën a liir la ci ginnaaw, xam nga. Léegi nag booy liir nag doo gis li ngay gisee nii, doo ko gis, ndax boo ko gisoon tey doo mën a gis la ci ginnaaw. Seet nga doo ko. Yàlla nag daanaka moo walillahi masalul ala, mooy ci Yàlla lépp ci Yàlla daan koy def. Ndax Yàlla ci kattanam ak ci ndimbalam ak ci tëbbam ci la ñuy defee lépp. Lépp loo def rek ci kattanu Yàlla nga koy defee. Jege gum nu jege nag moo tax xëy na jege gu ëpp, nu ko borom kii waxee, borom hamziya, shidda fi shiddati zuhuri alxafaaw, yaakaar na lu mel noonu. Maanaam jege gu ëpp dana indi, dana mujj mel lu nëbbu. Léegi nag am na ñoo xam ni baaraas bi nga xam ne moo tee nga gis kattanu Yàlla googu ak nga koy teewlu ci lépp ak mu neex ci sa xol, baaraas boobu noonu bàkkaar yi nu am nii moo koy waral. Li nga def ci ay bàkkaar ak ni nekk nga nekk sa yitte di dund ci àdduna si. Xam nga doomu aadama yi bari bi ñëwee fii seen yitte mooy nekk fii ci kaw suuf di fi dund, ami kër, am nangam. Loolu yitte gi nga def sa yitte muy lépp, loolu moo la soreel ak Yàlla fi ne. Seetlu ko bu ko sëñ bi nag da caa boole ci yi nga xam ne mu baaraas yooyu ak xijaab yooyu, xujub yooyu, sëñ bi da caa boole, yaakaar naa ba mu koy lim ca Masaalikul Jinaan, da caa boole mooy woyofal julli mbooloo. Loolu day indi kiiraay lool di dox sa diggante sa borom, baaraas boobu da koy indi. Waaw, mooy li mu wax ne minhu tahawunuka bil jamaa waqta salaatil fardi yaa taa. La ko jiitu yaakaar naa ci la wax ne wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa azab. Waaw, mi nga maanaam Yàlla sa digganteeg moom am baaraas bu ci dox, am kiiraay lu ci dox. Loolu sëñ bi wax ne mooy mbugal mi gën a tar, te loolu ñaawali teggin moo koy waral. Bi muy lim teggin yi nag ak yi ñu war a sàmmante si, nga xam ne moo lay mooy musal ci baaraas boobu ak sa diggante Yàlla ak sori Yàlla ak Yàlla dàq la, li la ci musal bokk na ci, wax na ci ne booba bokk na ci mooy nga bañ a woyofal jullit mbooloo. Ñi nga xam ne ñu woyofal jullit mbooloo ñooñu dañuy gën di sori Yàlla rek. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Moo tax sëñ moom def ko mu bokk ci, dégg nga, sart yi yow tarixa murit. Ba ci ñi nga xam ne ñoo doon tagg lu mel ne tey Cheikh Ibrahima Diop Masari. Cheikh Ibrahima Diop Masari bi muy tagg mag ñi àndoon ak sëñ bi, bokk na ci li mu leen tagge mooy fonk jàkk. Ruhbaanu laylin masabixu dhalaami lahum fi subxi wal mushi adkaarun wa awraadu yatluuna dëban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu. Loolu la wax, mooy ñoom ay làbbe lañ ci guddi gi. Waaw, mooy guddi gi yëpp dañ koy fanaane jaamu Yàlla, guddi gi làbbe la ñu doon. Waaye bëccëg bi itam, waaye lëndëm itam ay leer la làmp la ñu doon boo xam ne da nekk ci biir lëndëm. Lëndëm goo gis fu ñu fa ne rek ñoom mooy ñooy làmp ba fay leeral foofu. Maanaam adduna sépp ak lëndëm la, waaye fuñ ne ñoom leer la ñuy doon koo xam ni ñooy leeral la leen fañ dend yépp. Wax na ñoom nag mel ne daa wax la leen ko may mooy lahum fi subhi wal musi azkaarun wa awraad. Maanaam suba ak ngoon gu ne am nañ seen azkaar ak seen awraad yu ñuy def, moom mooy wird ak yi ñu jàng ci Alxuraan ak xasida ak yu demee noonu. Wax ni itam yatluuna da'ban kitaaballahi, waxtu wu ne itam dañuy jàng Alxuraan moom, loolu bokk nañ seeni melo. Waaye summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu, waxtu yoonu jàkka ja itam dañ koy bàggante waxtu wu ne dem ak a dikk. Nga ne loolu noonu la melale ñi àndoon ak sëriñ bi. Boo gisee sëñ Mbàkke Buso itam am na xasida goo xam noonu leen xaw a melale, wax ne laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim. Waaw, laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim Mi ngoog wal xarsi bil juradi, noonu la bayit wa jeexee. Laa yaxarifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarsi bil juradi, noonu la ko waxee. Mooy ñoom li ñu xam mooy ñëw si dem jàkk rek. Loolu nag buñ koy wax day mel ne lu sore lool ak fii nu ne tey. Nun murit moom wax moom jàkka bokkatul suñ mbir moom. Boo demee fu mel ne Ndakaaru tey daanaka jàkka joo dugg mu nekk jàkkay murit lu néew lay doon. Da ngay gis léeg-léeg gis murit boo xam ne Yàlla noonu suñ jàkka ji dañuy duñ ay dañuy saboté, dañuy wax nangam nangam wala leen sama benn ay boo xam loolu lay wax daa ne moom jàkka yi muy julle yëpp moom naan mënu cee julle ndax ñoom dañuy dingat ak nangam. Ma ne ko yow ginnaaw murit yi yéen amul leen jàkk, ginnaaw wut leen jàkk kay moom lu ngeen gis ngeen xam ko, ngeen xam ngeen jàpp ci loolu rek. Waaye loolu moo am, maanaam jëmmi murit yi moom jàkk ni ko sëñ bi fonke woon ak ni mu ci meloon tey nun xëy na mën nañoo tabax moom jàkk moom sax jàmbar lañ ci loolu, waaye nag dundal jàkk yi loolu moom xëy na moom noo ngi ci, waaye nu gën a góorgóorluwaat insha allahu taala. Mi nga moo tax ku mel ne Cheikh Sidil Muxtaar nag, Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo nekkoon xalifa bi te Yàlla te mu jóge fi ca ginnaaw, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom soññe woon nañ soññe bu am solo, waxoon na ne murit bu ne jàkka jëla ya nga gën a jege dee fa julle. Wax na jàkka yi bu fekkee jullewuñ fi moom magasin moo ki magasin duñ sore, te loolu lu wér a wér la. Kon loolu laa ne woon nan ko jeexale ci wàllu jàkk. Léegi nag yaakaar naa moom du maanaam mënees naa xaw a yem ci loolu, waaye li ma ci bëgg a doon rek mooy li ma doon junj léegi ci biir, mooy dafa am ñaar yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, mooy jaamu Yàlla ibaada ak ubudiya. Ñaar yooyu bokkuñu. Jaamu Yàlla yi mooy ibaada, mooy julli yeeg woor yeeg ak yi mel ne moom, yooyu mooy ibaada. Waaye nag dafa am lu ñu tuddee ubudiya. Ubudiya mooy yëg-yëgu xol, yooyu yu am solo lu mat a ràññee la ci mbiri jaamu Yàlla ni. Day am ñoom dañuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla ibaada bi rek bàyyi ubudiya. Ubudiya nag mooy ruuxu ibaada. Ubudiya mooy li nga yëg ci sa xol ci wàllu njaam, nekk gi nga nekk di jaamu Yàlla bu ñàkk, bu lot, bu aajowoo Yàlla, boo xam ni waxtu wu ne yaa ngi dégg nga doye di fi kanamam. Loolu lañ tuddee dégg nga ubudiya. Loolu nag yëg-yëgi xol lay doon. Ibaada nag mooy jaamu Yàlla yi nag moom, julli geeg woor geeg nangam nangam. Loolu nag bu ënt ak xol bi, jaamu Yàlla gi du am ruux. Man ngay jaamu Yàlla lu bare bare, waaye daanaka yàgg ku demul fenn, bu doon ab dox fi ne yow départ ko daanaka, ndax maanaam jëmmi jaamu Yàlla gi amatul ruux. Comme li ma wax lu bare bare ne ak murit ruux gi mooy ay teggin. Tey ci misaal rek, machine appareil yi nu yor nii, wala machine moo xam machine la wala appareil yii nii, bu fekkee amul courant, courant bi mooy ruux gi daanaka. Boo amul courant xam nga du dox, maanaam jëmm jee fii nee ne ñumm, waaye du mën a taal, du mën a dugg, doo mën a dara du ci dox. Ruux googu nag mooy mbir mi nag. Jaamu Yàlla nag ruuxam mooy li ñuy wax ubudiya ak mahabba, ñaar yooyu mooy yëg-yëgi xol yi. Yëg-yëgi xol yi ñaari xeer yëg-yëg la. Am na ci yëg-yëg yoo xam ni daa jëm ci toroxlu ak woyoflu, moom la ñu tuddee ubudiya. Am lu yëg yoo xam daa jëm ci cofeel ak bëgg Yàlla ak yu demee noonu, loolu la ñu tuddee mahabba. Ñaari laaf yooyu nag dañuy wax ne képp kuy dem ci Yàlla ci ñaari laaf yooyu ngay war, mooy yi mënta ñàkk. Léegi nag ci julli wax nañ ne julli déyaaleeg suñu borom la, déyaaleeg suñu borom la tabaaraka wa taala. Déyaale googu nag laa bëgg a jeexale, mooy mas na ko def ci biir julli, waaye mas na ko def ci lu julli itam. Te loolu ñu bari xëy na bàyyiwuñ ko xel, te mooy nit ki war naa def, mën naa am léeg def léeg-léeg munaajaa boo xam ni mooy déyaale goo xam ni day toog rek nii di wàqanteeg suñu borom ci kaw ubudiya boobu, mën naa nekk ubudiya wala mahabba, mooy di jàmbar suñu borom boppam. Maanaam nit Yàlla yu bare bare bari dañoo fonk lool fajar gi ñuy def munaaja boobu. Munaaja du dara lu may toog di déyaaleeg suñu borom, maanaam mu wóor la ne Yàlla mi ngi lay dégg, ngay wàqanteeg moom, xamal ko ne ko man Wane ko, wan ko sag lot. Te loolu gis naa ne mën nga ko def ci wolof, ndax boo ko def ci wolof ci ngay gën a yëg li ngay def. Loolu nag mooy ruux ubudiya ba tey, maanaam ubudiya munaaja mooy ruuxam, maanaam mooy ruux ubudiya. Loolu moo gaaw ci taal ci sa xol ñaar yooyu, mahabba ak ubudiya. Ñaar te ñaar yooyu mun ñu ñàkk, ñaar yooyu mooy yi ñuy doxee jëm ci Yàlla. Moo tax kenn ku ne war naa am waxtu yoo xam ne da koy jagleel Yàlla. Di Yàlla boobu nag mooy li daq ci ak jaamu Yàlla moom. Maanaam ki nga xam ne da koy def nii day mujj waxtu wi mu koy def dana neex, dana yëg bànneex boo xam ni waxtu wa bu dee mën na ko def waxtu te jàpp ne 2 minute la rek wala 5 minute masalan, waxtu yi day dem ci dem bu gaaw ci ñi nga xam ne ñoo koy def seen diggante ak seen borom tabaaraka wa taala. Man damay wax lu bari bari ne Sëñ Tuubaa boo seetloo xasidaam yi nii li ci ëpp munaaja boobu la. Am na ku ñuy wax sëñ Moodu Xari Sill, sëñ Moodu Xari Sill ci waa Tayba yi la bokk, ñi nekkoon ak sëñ bi ci la bokkoon. Mas naa wax ne am na bis mu gis Sëñ Tuubaa julli gee, fi mu toog tàllal ay loxoom, nee na ba fajar noonu la tàllal loxoom. Te loolu man damaa jàpp ne xasida yu bare bari ci jataay yooyu la ko daa defee, ndax xasida yi munaajaa boobu la. Dinaa ko misaal ci lu mel ne xasida ak Matlabul Maqaril Asna, nga xam ne foofu ubudiya léeg-léeg boo gisee mbind sëñ bi nag ñaara ci am, mooy munaajaa lépp munaajaa la, waaye léeg-léeg doo ko def ci kaw ubudiya, léeg-léeg ci kaw mahabba masalan. Mahabba bi mooy lu mel ne tey léeg-léeg xéewal yi muy wax, defal nga ma nangam nangam de, yaa ma ko defal nangam nangam, ba tax na maa ngi lay sant. Waaw, lu mel tey nuuru daari ni masalan, foofu day gis ne munaajaat yu bari moo fa am, waaye loolu day mel ne ci kaw mahabba la tegu, mooy cofeel gi dox diggante moom boromam. Dangay gis muy wax yi ko Yàlla defal, safayta qalbi masalan muslihan musaddidan bika lisaani liya qutta madada qutta jawaarixi ila al amali alsaalixaati mukmilan amali qalbi yanwi al xayra wal lisaanu tanxu lahu al adkaaru wal xisaanu lam tansani rabbi wala ansaak. Masa nga xam day wax xéewal yi ko Yàlla defal, yow de yaa defar sama xol, dégg nga, sama lam ñu yaa ko def mu jub ba lépp lu ma wax mu jub, yaa ma tëbb itam, yaa defar sama cër yi ba lu baax rek la ñuy jëf, ba sama xol bi moom lu baax rek lay yéene, sama lam ñu itam tudd Yàlla waxtu ne lay def. Moo tax yow mënatuma la fàtte, lam tansani rabbi wala ansaak, mënatuma la fàtte, mosoo ma fàtte daal, moo tax man it mënatuma la fàtte. Waxin yooyu daa bari ci biir mu noo dari lu bare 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 bare. Loolu mooy munaaja boo xam ne dafa daanaka mahabba moo ko lal. Am na munaaja yoo xam ni ubudiya bi moo koy dal, nga xam ne mooy lu mel ne tey Matlabul Maqarul Asna, foofu mu ne gis day mel ne sëñ bi day mel lu wàcc boppam, wax yoo xam ne nga xam ne lii moom sëñ bi sori na ko, waaye doo ko wax ubudiyatan. Lu mat a bàyyi xel la, mooy yi mu wax ni nekkul ci moom, sori na ko lool, ndax day wax moom ak doy waaram ak ay bàkkaar ak ay nangam nangam, lu mel ne li mu wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albaliidu almujrimu almulimu ana alakuulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxariisu du ltifaati wa innani sucluuku dul xaajaati ana alladi ma ziltu daa isyaani wa gaflatin fi kulli ma axyaani ana alladi afsada sacya riya wal ujbu wa sumcatu tuula dahriya ana alladi qad caaqani almanaamu an mi ngoog an yura dahran liya almaqaamu. Masalan waxin yi mu wax fii wane ne man dama ñàkk di ku ñàkk solo ci waxin, bari ay bàkkaat lool, di ko xam ne waxtu ne ci xewlu lay ne ak di nelaw nangam nangam. Loolu moom na nga xam ne Sëñ Tuubaa man xam moom sori na lool lool, ndax moom mësta nelaw, mësta xewlu, amuli bàkkaar itam seen mun a wax. Waaye loolu nag mooy ubudiya, loolu noonu nag dong la ñuy wax ak suñu borom itam. Waaw, moo tax jaam bu ne war na fexe ba def munaajaa boobu diggam ak borom, mooy wut waxtu woo xam ni da ngay def munaajaa sa diggante moom te waxanteeg moom ne suñu borom maa ngi nii man daal ah Maa ngi nii ñàkk solo rek, xam naa defal nga ma xewal yu bare bare bari, lépp lu ma am yaa ma ko defal, waaye teewul sama bakkaar yi itam tëna ma, bu ma sañoon du ma def benn lenn lu bon nangam nangam wax. Loolu day nur lu kii ne, waaye waxtaan wa xiwaar boobu munaajaa boobu dara ëpp ko solo ci dundal li ñuy wax ubadiya, te ubadiya mooy ruuxu ibaada. Yooyu lu am solo lu mat a xam ne itam. Yal na Yàlla defal tawfeex ci kii yonente bi alayhi salaatu wasalaam masalan buñ seetloo moom loolu it da koy def lu bare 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 ci biir xadis yi nga xam ne ay ñaan la, lu ci bari loolu da cee bare. Lu mel ne xadis yi nettalee ci bisu guddi laylatu nisfu saabaan te soxna Aysa nettali ko, nett na ci xadis yoo xam ne munaajaa boobu moo ci ne. Te mooy lu mel ne li wax ne nga xam ne soxna Aysa neen dama koo dégg mu sujjóot, nee na di wax rek di jooy jooy yu métti métti moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fajar, nga xam ne guddi gi yëpp noonu la fanaane. Ba nga xamee ne fajar jot na nag, mu ne ko daal yow li nga def moom guddi gi yëpp ak ni nga kii ak jooy yu métti, mu ne ma xanaa xamoo ne tey mooy laylatu nisfu min saabaan, mooy guddi 15 ci weeru saabaan. Wax ca yem cay wax, waaye jëmmi lam doon wax nag soxna Aysa nettali ko, da wax ne sajada laka xayaali, sajada laka xayaali wa sawaadi wa amana bika fuaadi fa haadihi yadi wa ma janaytu biha ala nafsi. Maanaam sama lépp sujootal na la yow suñu borom tabaaraka wa taala, sama xel meeg sama bakkan beeg sama jëmm ji lépp a ngi ne gërëb ci suuf su dee la sujootal, gëm la itam ngëm gu dëgër. Fa haadihi yadi wa ma janaytu biha ala nafsi, sama loxo ngi nii tey ak li ma tooñ lépp ci ay bàkkaar lépp maa ngi nii tey. Yaa aziman yurja li kulli azimin, yaa azim mughfiri dambal azima, yow mi nga xam ne lépp lu tëreek yow lañ ci yaakaar, tey samay bàkkaar nag moom tëna ma, maa ngi yaakaar nga jégal ma ko tey. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mooy wax mi nga xam ne mooy xayru xalqillahi, mu teg ci ne sajada wajhi lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basara, ba agsi ci a'udhu bi ridaaka min saxatik wa a'udhu bi afwika min iqaabik wa a'udhu bika mink anta kama athnayta ala nafsik aqulu kama qaala axi daawudu u'affiru wajhi fi turaabi li sayyidi wa xuqa li sayyidi an yusjada lahu. Maanaam waxin woo xam ni fa la torox lu mën a yem ci waxin, te da ngay xam ne rasul lay moom Yàlla ko wax ci Alxuraan ne ko yow inna fataxna laka fatxan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar, maanaam amuli bàkkaar. Te gis nga ni wax suñu borom man damaa fees dell ak i bàkkaar, mu jaaxal ma lool nangam nangam. Loolu nag munaajaa boobu wax ki nga koy waxante sa borom, loolu mooy ruuxuk ak ubudi. Dafa am lu jeexit ju rëy ju muy def sa xol, te Yàlla itam looloo ko neex subhanahu wa taala, Yàlla looloo ko neex. Wax ne sax suñu borom jaamam yi dëgg-dëgg bu leen tegee nattu bañ, ndax am na ñoo xam ni fii ak amuñu nattu fi ne duñ ñaan Yàlla, duñ toog wax Yàlla. Fi ne yeneen ñaan yi nii nga di ko ñaanee baax na, waaye waxanteeg moom ci wolof yi nga xam ne yow wóor na li nga wax ne xam nga ko, loolu dara gënu ko kii. Suñu borom wax na ne am na jaamam yoo xam ne bés bu nee ba am jafe-jafe ba dellusi ci moom ba koy woo, day wax malaayka ne bala nu faj aajoom nan ko bàyyi ba, ndax kàddu gi muy wax ni damaa neex, maanaam muy jàmbat ni ak di yuuxu ak di kii ni, loolu da ko neex moom subhaanahu wa taala. Moo tax nit Yàlla yëpp nag foofu loolu moom dafa bokk ci seen dox yi. Waaw, Sëñ Tuubaa yaakaar naa wàllu googu moom daa mel ne kii maanaam jàmbatuñ ko ci moom, maanaam jàngatuñ ko bopp, diraase wuñ ko, waaye maanaam xasida yi loolu la feese ay munaajaat yoo xam ne digganteem ak borom. Mel ne wasilatu rubox dinañ ko wax lu bare bari, mais gis naa ne yallaahu yaa xayu alladi laysa yamuut maa li an thana alayka min sukut fa kayfa askutu an thanaayi alayka yaa dal ardi wassamaai am kayfa askutu an ridaayi anka wali qad jutta bil alaayi aw kayfa umsiku an shukri wa qad an'amta bil xayri al kathiri ya ahad. Mi ngoog loolu wax ci lu bare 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 bare, mi ngoog même lu mel ne Matlabul Fawzayni loolu la feese. Loolu moom lu mat ba ki nga xam ne jàng xasida sax di ko seetantal ni munaajaa yooyu ci la yigee, maanaam ndax loolu mooy dundal xol.
Mooy dundal ruux. Yal na Yàlla defal tawfeex ci mën a am jaamu Yàlla gu jag gu ànd ak ruux gi mu war a àndal ci daraja Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa arda. Yaakaar naa mën nañu taxaw foofu, bu amee benn laaj wala ñaar ñu mottale ko incha allah. Bii di ñëw nu dugg nag ci bunt bi ñu waroon dugg, mel na ni ba ma ko dalee wax yàgg na incha allah. Bu amee benn laaj wala bu amul ñu def ñaar incha allah.
Ci maanaam xare bi amoon ci diggante Seydina Xadija ak Seydina Ali, maanaam sabab.
Sabab bi.
Waaw, sabab bi waraloon xare boobu.
Waaw, boobu de loolu de moom mooy jamal, yawmul jamal wala maanaam li loolu nag du cegee ne Seydina si man du ma jàpp ne soxna Aysa ak Seydina Ali ñoo doon jàmmarloo. Xam nga loolu dafa xaw a xorom. Xam naa daal ginnaaw bi nga xamee ne Seydina Ousmane faat nañ ko, ci la loolu xew. Soxna Aysa ak Talha ak Zubayr ñoom seen yitte ba ñuy dem booba dañ doon dem ngir bëggoon a def sëru li dami Usmaan alayhi radiyallahu anhu, mooy fayu ci ñi nga xam ne ñoo faat Seydina Usmaan. Bañ demee nag Yàlla dogal ñu dem ca Seydina, maanaam lu gudd la daal, gis naa da ay yàqkat daal ñoo amoon, ay yàqkat ñoo amoon. Loolu mooy firi mi ci gën a kii, mi ci gën a wér. Ndax fi ne Usmaani yoon yi ñuy tudde Usmaani yoon mooy Banu Umayya mujj gi, ñoom dañuy tuumaal Seydina Ali ne moom moo làqoon ñi rey Seydina Usmaan, te loolu xam nga wérut. Seydina ku mel ne Muawiya masalan Ibnu Abi Sufyaan ca Saam, moom xam nga jaayante wut ak Seydina Ali, dafa xam ne wala moo jaayante moom dañoo jàpp ña rey Seydina Usmaan ba fayonte ñoom ba noppi mu doog a jaayante. Yaa ngi dégg, am ñeneen itam ci ñoo xam ni Banu Umayya ak maanaam ci ñoo ñi nga xam ne ñoo jege Seydina Usmaan ci bokk wax loolu itam. Loolu moo indi fipp googu daal. Seydina Ali itam waxoon na leen ni moom jekk na ngir fayonteeg mbooleem koo xam ne laal nga ci dara Seydina Usmaan mu fayoon Seydina Usmaan mu fayonteeg yow. Waaye léegi ginnaaw nguur gi dafa jaxasoo, ñii jaayante ñii jaayante wut, kenn ku ne nekk sa faw daa boobu faw ma lijjanti ko ba noppi doog a lijjanti nit ñi nga xam ne ñoo rey Seydina Usmaan. Seetlu nga wax, yaa ngi dégg. Léegi nag loolu nag ginnaaw nguur gi taxawagut, moom jaayante nag moom, waaye mbir mi nekkagut ci loxoom, am na ñu ñëw am na ñu ñëwagut. Loolu nag faw ñu lijjanti ko ba noppi doog a seet ñi rey Seydina Usmaan ñu teg leen ci yoon. Seetlu nga wax. Léegi nag ci diggante bi nag ginnaaw Seydina Aliyu dafa gudlee, am ñu jaar ci suuf di yàq ba soxna Aysa ak Seydina Talha ak Zubayr, ñooñu ay ci mubashirun bil janna ci lañ bokk. Talha ak Zubayr, soxna Aysa moom xam ngeen ko, mooy ummul mu'minin. Ñoom ba ñuy dem booba ñu xarbu jamal, xarbul jamal lañ ko wax, ndax soxna Aysa booba dafa war ci kaw gileem gi duñ ko jamal. Léegi nag moo tax ba ñuy dem ñoom dañoo dem ngir ñi nga xam ne ñoo faat Seydina Usmaan, ñoom lañ doon dem ngir jël sa aru si ñoom, mooy fayonte ñoom. Seydina Ali itam bañ demee ba àgg fa moom it wax nañ ko ba mu ñëw ba jege leen, ba mu leen jegelee itam wax nañ ne naafeq yeeg ñi nga xam ne ñoo leen doon jaxase ñoo def kuréel boo xam ne dañoo dugg fee ca ñee ci waa Seydina Ali rey ci ñoom, dugg ci soxna Aysa ñoom rey ci ñoom, xeex ba nag tàmbali. Loolu mooy indi xeex ba, ndax ci guddi gi yëpp ñu ngi yónnante ay ndaw. Seydina soxna Aysa, Seydina Ali ñëw na ba taxaw ak moom fàttali ko, ndax soxna Aysa daa mel ne yónnte bi mas na ko wax ne kenn ci yéen dégg nga dana masa jàmmarloo, yaakaar naa Seydina Aliou, ba wax ko ne ko ay xaj danañ ko baw yu demee noonu, te ba moom mooy tooñ Aliou. Am na xadis boo xaw mel noonu. Léegi Seydina Aliou ñëw fàttali ko yooyu yëpp ba mu xam ne moom lii moom ndekete daa dugg ci loo xam ni bokkut ak lam ko foogoon, ba mu nara moom boobu moom ca la bëgg a dellu ginnaaw. Waaye nag fekk na naafiq yi jaxase, dugg ci ñuy rey ca ñee, dugg ci ñi rey ca ñee, xeex bi tàmbali, ñu indi fa jafe-jafe yoo xam ni soxna Aysa mujj na ñibbi, waaye nag foofu de moom mujj na bëgg caa dellu ginnaaw, waaye du cegéen soxna Aysa mook Seydina Ali ñoo doon jàmmarloo. Loolu moom am na ñu koy waxee noonu, waaye demewut noonu daal. Loolu laa ci gën a jàpp waaw.
Koo xam ne kii da doon jullee kii takkusaan, waaye moom julliwul tisbaar,
Mu jiite takkusaan ba àggal ba dem këram fàttali ne moom julli tisbaar.
Julli tisbaar.
Ndax maanaam maamoom yi seen julli dana baax?
Maamoom yi ndax ñoom seen
takkusaan dana baax.
Waaw, loolu de xanaa luñ ci jàngate woon lool.
Xam moom kay du am, maanaam bu dee moom du maanaam du baax moom.
Moom waaw, jëmmi maamoom yi laa ne, xam nga moom bu fekkee ne imaam bi dem na te waxtu wa jàll na, xanaa loolu ñoom xanaa seen yoon waru ci nekk. Waaye nag masala moom nan naa bàyyi bii di ñëw nu tontu ko rek. Masala fiq moom wala ma ci gaawtu wala ko ci xam lu leer moom fàttali na ko. Waaw, bii di ñëw incha allah ñu tontu la ci masala moom. Aywa, yaakaar naa mas naa yem foofu su fekkee amul laaj dem. Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Amin. Iftah lana kulla baabin kunta faatihahu.